Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Fii ñu teew tey dañ fee war a teew parce que tey dañoo ñëw ci fi nga xamante ni kii ngénte raq la, doom la, jarbaat la. Parce que tey nee naa ku fi ñëw rek di nga gis lu la yéem ci mbooloo. Kii ngénte tey, bu ko Yàlla fayee xolam wala borom, kenn du fi xaj. Man nag sama teewaay fii day firnde ñaar: dañoo bokk métier bi, muy côté artiste. Mais tey mën naa ne Alou ñi ko njëkk a yéegal kaw seen, man mii ci laa bokk. Dañoo dëkk ci koñ boo xam ne Jaxaaw la tudd. Ba mu ko gisee, moom da doon fubal, ma jële ko ci fubal bi, indi ko ci théâtre. Benn grand daan na ma wax naan ñun Jaxaaw dootuñu amati jour. Aziz Niane def nga ñëpp théâtre kat.
Ndeysaan.
Kon donc suñ demee tey ba turam àdduna bi yëpp dégg ko au niveau international, nee naa bokk naa tuuti ci sag bi. Mu nekk xale bu yaru nag, xale bu effacé wu, ñu yem ci ay jikko, parce que Alou bu bindee scénario joxe sax ñu tourné ko, bu doon sagoom du ñu bindu scénario Alassane Gueye. Waaw, ma gis modestie boobu ci moom, yar bi, jël succès teg ko nag ci kaw loxo bi, nga bu ko de. Donc loolu mën na kaa may lu nekk. Donc fi ngay ñëw tey, mën naa ne fii la ñu doore, muy Jaxaaw.
Muy Jaxaaw, d'accord.
Ñëw ngeen ci ngénte xale bu yaru. Te ñu naan jàng boo gis am na àllarba. Man de maa ngi jot sama àllarba, ndax fàttewul benn yoon fi ma jaar ak moom. Muy si dima seet si alalam, ci jotam, du def dara te yëguma ko. Donc loolu defe naa ne sant Yàlla la. Ba ci voyage am bi mu njëkkoon dem voyage Suisse, ak ba visa bi génnee, man la woo delloo ma honneur boobu yëpp. Loolu nag ñun moo ñu dese.
Kon ku reconnaissance la seen diggante.
Torop sax quoi. Am na reconnaissance parce que tey jii fàtte dafa gaaw si jamono yi ñu toll. Te Alassane Gueye fàttewul démb. Donc fi ngay ñëw tey, ñu daje fi. Yoon la, force la. Tey bu ma teguloon fii tànk, si tournage laa nekk. Mais mënul woon ñàkk. Donte flash lay doon.
Looy wax ci sa beneen doom bi nga xam ne mooy soxnaam Ndeye Ndiaye, moom it di ko xam ni milieu bi aussi wane na ci boppam, malgré que talent bi nga xam ni Sénégal gis nañ ko ci moom, terewul aussi mu ngi ànd ak jëkkëram malgré succès bi et tout.
Waaw, Ndeye Ndiaye, dama ne jigéenu artiste yi dañoo war a roy ci moom. Parce que soxna la, yaay la sax laa koy wax. Parce que tey xam ngeen suñu milieu bi, lu yàq deru jigéen dafa yomb. Kon ndey bu fekkee ne am na boroom kër, fulla ga mu amoon démb ñu gis ko ci moom, gis ci jom bi mu taxaw boroom këram tey ba am lii, yaakaar naa ne du chance, mérite la. Mu nekk xale boo xam ne tey ñoom ñaar seen diggante ba muy door, mën naa ne seede laa ci boobu dara du dara. Kon buy weex ba mu yàgg muy ñuul, wala muy ñuul ba si yàgg muy weex, moom fàttewul fondement te ndey dafa fondement Aliou da kaa jàppale. Dama fekk si lu bëree bëri bëri quoi.
D'accord. Alors lan mooy point bi nga xam ne vraiment mooy nekk point de démarrage bi nga xam ni moom ngeen di relancer xale yi? Parce que li ñuy découvrir ci ay jeunes talents Thiès dafa bari, macha Allah. Ñiy prouver aussi tey bu ñuy wax cinématographique, la majeure partie ñoom la, ay doomu Thiès lan. Lan moo may doomu Thiès yi facilitation boobu nga xam ni ku def art rek Yàlla def ñu découvrir li nga xam ne mooy talent ci yow?
Xam nga da ngaa ñëw dëkk boo xam ne muy Thiès.
Waaw.
Ki ñu naan dof, Yàlla na ma Yàlla baal si ni ma ko woowee. Ki gënoon a neex Thiès la dëkk. Muy Matar Xaali Xaali Matar. Mën naa ne dafa am ay talent caché, talent nouveau, talent oublié. Ñetti talent yëpp mi ngi Thiès. Te nee naa ne mbir mi mais dëgg sax ñu naan ay nitu Thiès, ñaar ñuy xeex bu leen àtte, scénario la. Waaw, donc ñu teg ko nag ci fulla. Dama tey grand théâtre bu ñu ko jëloon indil ñu ko mairie bee Thiès, Sénégal kenn du mer, parce que Thiès liggéey na loolu. En commençant suñuy grand muy waa Jànkeen, muy la troupe mère. Soleil Levant ñëw tey ba royukaay ñëw ci. Alu feeñ na, Soleil Levant feeñ na, Saneex feeñ na, mais ay Saneex, ay Aziz Niane ñu génnagul mi ngi ci biir. Léeg-léeg dama naan Saneex ñun ndeke neexuñu tellement que damay seetaan talent nouveau yi nga xam ñu ngi génn Thiès. Waaw, nekk samay artiste dama dajji. Li ma leen di conseil rek mooy ñu teg ko ci fulla ak fayda te xam ne affaire bi du fo.
Parce que loo xam ne bu ñu ne la gaz bi jeex na, si nga yaakaar pour jënd gaz. Du lu ñuy fooy, du lu ñuy def ñàkk fayda.
D'accord.
Surtout.
Alors am ku ma doon waxtaanal, mu ne ma macha Allah, ku bëgg culture Thiès ngay ñëw ndax mooy capitale bi, waaye divergence bi dafa bari seen diggante. Monsieur Niane Aziz, gars yi de nee nañu dafa mel ni léeg-léeg ñàkk déggoo bi dinay feeñ, coowal Soleil Levant, coowal léeg-léeg tey aussi mënul ñàkk sax dinaa tooñ àllu, dinaa ko laaj Fatou Kiné bi nga xamee ni dinañu laaj diggante mag Ndeye Ndiaye. Loolu lan nga ciy leeral?
Waaw, xam nga kër goo dem, am na lu ñuy wane ak lu ñuy nëbb, muy suñu milieu bi di seen milieu bi.
Effectivement.
Mais tey yow li lay tontu mi ngi fii nga ñëw tey muy ci ngénte li, parce que tey di nga xam ne ba may ñëw kan laa àndal? Seydina Lay Sow.
Lay Sow waay.
Te ñu bëri ne woon nañ Lay Sow bàyyi na Soleil Levant. Ñun na en dehors théâtre bi ñuy def, famille lañu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Lu coow am am am, après dañuy retrouver waat, ñoo bokk ndey, muy côté Soleil Levant, di côté Jànkeen, di côté voilà. Te ñi ngi xeex xeex boo xamante ne nii di daje suñu biir ba lu tàggale ko ñu kolewaat ko, lu ñu weer woon ñu weeraat ko, parce que ñun foofu la ñu toll. Waaw, parce que am na loo xam ne bu amee dañ naan mag ñi fan ngeen nekkoon. Donc muy man di Saneex, di Cheikh Seck, di Serigne Ngagne, ñu ngi ciy waxtaan pour xool ñun lu ñu téye, parce que bu ñu tasaaroo duñ neex a dimbali. Ah, donc bu ñu booloo nag, defe naa lu ñu song dañ koy daal.
Très bien. Alors lan ngay wax? Gis nañ lu yàggul dara nga liggéey ak Even Pro ci li nga xam ne mooy Bété Bété, ñu gis ci Saneex, gis ci aussi ñu bëree bëri ci ay ténor yoo xam ne xam nañ leen ci théâtre. Mu mel ni aussi mbiru troupe théâtrale léegi mu jóge fi di monsieur Niane, wala noo ko gisee?
Non, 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 xam nga affaire bi, dama la koy misaal ci club ak équipe nationale. Tey Sadio Mané mi ngi club de, defe naa ne Ismaïla Sarr, mais ba équipe nationale bu wootee, ñoom ñëpp dañuy dem. Waaw, donc loolu sant Yàlla la. Tey Soleil Levant produire ñoo xamante ne nii Even Prod wala Marodi day soxla dem jëli. Ndam la tamit waa Jànkee ñu jël seen élément ainsi que royukaay. Mais bu royukaay wootee, gars yi ku nekk da ngay dellu dem solaat maillot bi, muuya maillot bi. Donc loolu liggéey bu yaatu la, parce que mbir dina toll foo xamante ne nii xëy na primaire la ñu woon, mais léegi muy Soleil Levant di Jànkeen université la. Ah, donc dañ koy yaatal, ñëpp xacc, macha Allah.
N'empêche que troupe bi ba léegi mu ngi ñu ngi toog di xaar xëy na ay production yoo xam ne war nañ ko gis ci lu yàggul wala.
Waaw, pour bu gën a gaaw rek.
Waaw.
Am na ñoo xamante ne dañoo namm live Soleil Levant, muy grand théâtre. Balaa yàgg dinañ ko gis tey, gis Soleil Levant, gis Jànkeen. Dama lay jox loo xamante ne waxaguñ ci sax, mais ñu ngi koy dox. Gis royukaay grand théâtre, ñu théâtre sur scène, parce que théâtre sur scène la ñu mën. Te incha Allah jox naa la ci rendez-vous.
Incha Allah rabbi. Merci beaucoup, monsieur Niang. Ci kanam tuuti incha Allah.
Maa lekk ngeen laax.
Waaw, c'est bien.
Bàyyi leen mi koy te lekk
laax. Lépp mat na, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ndeye Ndiaye dafa ñëw, allez-y, c'est bon. Waaw, c'est bon.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.